شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillahi arrahmani irrahim. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, moom mi wàccee Alquran ci guddig Laylatul Qadr. Di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc, Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi waxoon ni ku taxaw guddig Laylatul Qadr di naafila ngir gëm Yàlla ak sàkku yoolu sunu Boroom, Borom bi tabaraka wa taala dina la jéggal sa bàkkaar yi jiitu. Mbokki jullit yi, jataayu tey bi mi ngi aju ci firi saar wi nga xam ne mooy Suuratul Qadr, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, ba mu jeex. Muy saar woo xam ne Makka la wàcc. Borom bi tabaraka wa taala wubbee ko.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi arrahmani rrahim. Te waxoon nañ ni mooy maa ngi barkeelu ci turu Yàlla wii di Allah ak Arrahman ak Arrahim, di sàkku ndimbal ci Yàlla ci jëf ji nga xam ne moom lay jëf, moo xam da ngay jàng, moo xam da ngay def leneen lu mu doon. Borom bi tabaraka wa taala ni:
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Nun Yàlla ñoo wàccee Alquraan ci guddik Laylatul Qadr. Mu nekk guddi goo xam ne ci weeru koor la nekk, lu amul benn sikki sàkk, ndax Borom bi tabaraka wa taala moo ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la Yàlla wàccee Alquran. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wàccee Alquran ci weeru koor, ci guddig Laylatul Qadr. Kon guddi googu mi ngi ci biir weeru koor, waaye ci 10 fan yu mujj ya la nekk, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne guddig Laylatul Qadr na ngeen ko seet ci 10 fan yu mujj ya, ci xadis bu wér. Ci beneen xadis mu wax ne guddi ya tóol ca 10 fan yu mujj ya, waaye ku bëgg a dajeek moom, nanga ko seet ca 10 fan yooyee, nga màng ko ci julli, taxaw di julli naafila, julli yu gudd, di ñaan, di tudd Yàlla, rawatina ñaan gi nga xam ne moom la jàngaloon sunu yaay Aïcha. Sunu yaay Aïcha, bi mu xamee ngëneel li ne ci Laylatul Qadr, dafa laajoon Yonent bi ne ko: waaw, bu ma xamoon ne guddi gi mooy Laylatul Qadr, lan laa ciy faral di wax lu bari? Yonent bi ne ko: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, yow day, yow yaay kiy jéggale bàkkaar yi, yaay baale, te it danga bëgg ak baale, danga bëgg di baal nit ñi seeni rëcc-rëcc. Kon Yàlla, nang ma baal, nang ma baal yow Yàlla samay bàkkaar. Kon loolu nit ki na bari lu mu koy wax ci guddi googu, waaye na bari lu muy taxaw di naafila ngir gëm Yàlla ak sàkku yoolu sunu Boroom, ndax Yonent bi moo ni ku taxaw guddig Laylatul Qadr di naafila ngir gëm Yàlla ak sàkku ab yool, Yàlla da lay jéggal say bàkkaar yi jiitu. Loolu nag, boo ko déggee, da nga yëg ne kon li gën a am solo lu nit ki di def ci guddi googu mooy taxaw di naafila, naafila gu yàgg, comme ni ko Yonent bi doon defee, nga xam ne day jàng njàng mu gudd, di rukkoo rukkoo yu dal, di sujjóot sujjóot yu dal, di ñaan Yàlla ci biir sujjóot yi ak bu taayaa ba noppi. Kon loolu mooy li nit ki war a gën a xintewoo, wuuteeg ñu bari niñ koy defee, nga xam ne guddig Laylatul Qadr léegi dañ ko def aw xew woo xam ne dañuy dajaloo di xal-xali, di def ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla akub yonentam joxu leen ca ndigal. Te loolu boo ko defee rek, Yàlla daa rëdd ak yonent bi jaarale ne yow nga rëdd sa yëfi bopp. Te loolu, ku bëgg aw yiw, bëgg ngërëmal Yàlla, doo doxale noonu. Kon li gën ci li nit ki di def ci 10 fan yu mujj yooyu muy seet Laylatul Qadr ngir daje fa ak moom, comme ni ko yonent bi waxee, mooy mu dundal guddi yooyu comme ni ko yonent bi daan defee. Yonent bi bu 10 guddi yooyu daan dugg, shadda mizarahu, comme ni ko sunu yaay Aïcha waxee, Day daal di takkaat ndiggam ba mu dëgër. Ci wenn firi ñu koy dàkkentale góorgóorlu ci wàllu jaamu Yàlla, wala shadda mizarahu li muy firi mooy day du mooyu waa këram, ndax da daan li'tikaaf ci fukki fan yu mujj yooyu, sax ca jàkka ja di jaamu Yàlla suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, dara du ko génnee lu dul lu mënta ñàkk, aajo ju mënta ñàkk. Nga xam ne day du mooyu waa këram, du ànd ak ñoom ci guddi yooyu ak ci fan yooyu ba li'tikaaf bi jeex, ba fukki fan yi jeex. Kon noonu lees koy dundale, waaye ni nga xamante ne noo moom moo xew tey, loolu bokkul ak yoon wi Yàlla rëdd akub yonentam. Waaye du yem ci di góorgóorlu rek moom ci jaamu Yàlla, waaye da daan li'tikaaf, même waa këram dañ daan li'tikaaf. Même bi mu fi jógee waa këram dañoo continuer di li'tikaaf, comme ni ko sunu yaay Aïcha waxee ci guddi yooyu, ci fukki fan yu mujj yooyu. Shadda mizarahu wa ahya laylahu. Guddi yooyu yépp yonent bi da ko daan dundal ak jaamu Yàlla, rawatina taxaw di julli comme niñ ko waxee woon, julli gu yàgg ak di ñaan ak di tudd borom bi tabaraka wa taala. Wa ayqada ahlahu, daawul yem foofu, waaye guddi yooyu, fukki fan yooyu bu daan dugg si, bu guddi jotee day daal di yeewaa këram. Na muy dunde la guddi gi, mu yeewaa këram ngir ñoom it ñu dundal guddi gi, ndax borom bi tabaraka wa taala dana yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla, fegal leen seen bopp sawara, waaye fegal leen ko seen njaboot. Lii nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko dàqoon a jëfe ñépp. Moo tax mu daan yeewaa këram ngir ànd ak ñoom ñuy jaamu Yàlla. Mbokk yi, lu ñuy dégge foofu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy gën ji mbindeef. Waa këram de tooguñu rek yàccaaral ne ah, yonent bi kat moo fi gën, kon ñun ñi waa këram moom raw nañ, jàll nañ. Déedéet, ndax doomu aadama bu bëggee raw, bu bëggee jàll, du caagante ne aw askanam ñoo ko koy may, wala kim bokkal wala ñim bokkal ñooy tax mu raw, ñooy tax mu jàll, ñooy tax mu baax. Yonent bi am na ay mbokkam yu ko jege yoo xam ne ca matt may xamb sawara lañ bokk. Bàyyi taxam Abu Lahab, ku ne xam na ni moo baayam ñoo bokk benn baay, te teewul Yàlla wàccee na ci moom aw saar wu ñuy jàng ba àddunay tukki. Tabbat yada abi lahab, perte na, sa yasla naaran zaata lahab, ca jeexit wa sawara la jëm bu ëllëgee. Lu tax? Ndax nangulul woon Yàlla, nangulul woon yonent bi, nangul woon a topp Yàlla, nangul woon a topp yonent bi. Kon ndekete bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak loo ko jege jege, na la wóor ne boo toppul Yàlla du la jariñ dara. Moo tax dafa daan dajale waa këram ne yow saa bàjjan Sofiya, boo jaamuwul Yàlla bu ëllëgee du ma la jariñ dara fa kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Yow di topp ay jegeñaaleem ba yegsi ci doomam sax Fatima, ne ko yow Fatima doomu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saa alal a ngi nii, lu la neex laaj ma, waaye bu ëllëgee buñ demee fa kanamu Yàlla boo jaarul ca yoon wa du ma la fa jariñ dara. Kon moo tax yonent bi daan yee waa këram ànd ak ñoom di jaamu Yàlla, ndax loolay tax a raw. Ñu baree bari ci nit ñi nag dañ naan ah, man kat comme que ànd na ma ku baax rek, man boobaa damay daal di tal togge samay tànk jaaxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax boo ko jege woon wala nga bokk ak moom wala nga nekk ak moom te toppoo yoon wi mu rëdd, ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, bu ëllëgee nga alko. Yàlla ci Yàlla musal. Comme na ña xamante ne ñoo ko jege woon di ay bokkam alko ca ñoom ña ko lankaloon bañ a jaar ci aw yoonam. Kon mbir mi ndekete jaamu Yàlla la. Moo tax yonent bi xamoon loolu, bu daan jaamu Yàlla ngir Yàlla yëkkati ay dara jaam, sippi li nga xamante ne moom mooy ay rëcc-rëccam, day daal di woowaa këram mu ànd ak ñoom ca loola. Wa ayqada ahlahu, mu daal di woowaa këram ñu ànd ak ñoom ca loola. Kon lii mbokk yi bind bu rëy la boo xamante ne bu mat a bàyyi xel la. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Alquran ji ñi ngi ko wàccee ci guddik laylatul qadr, te mooy layla guddi gi nga xamante ne mooy guddik dayo ga. Mu tudde ko guddik dayo ngir dayoom bu rëy, ngir dayoom bu rëy, waaye ngir ngëneelam lu rëy. Ak it ne ci la borom bi tabaraka wa taala di dogal li nga xamante ne mooy xew ci at mi, mooy xew ci at mi ba guddi gi di ñëwaat, lépp ci la ko Yàlla di dogal. Moo tax Yàlla wax ci alquran fële ca suratul Duxaan ni inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Alquran ñi ngi ko wàccee ci guddi goo xam ne gu barkeel la. Mu teg ca gannaaw ga ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Borom bi tabaraka wa taala ca lay teqale, ca lay dogale mbir yi nga xamante ne mooy xew Ca at moomee ba ba guddi ga di ñëwaat. Mu daal di gën a rëyal nag dayob guddi googu.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Ne wa ma adraka ma laylatul qadr. Lan mooy laylatul qadr? Guddig laylatul qadr mooy lan? Ah, guddi gu rëy la, boroom dayo bu rëy la, guddi gu bari ngëneel la. Mu daal di ñëw ngir xamle ngëneel li nga xamante ne lool la am guddi googu.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Guddig laylatul qadr day moo gën junniy weer. Jaamu Yàlla ci junniy weer yoo xam ne laylatul qadr newu ca, nga jaamu Yàlla ci guddig laylatul qadr moo ko gën. Kon guddi la goo xamante ne wecc na junniy weer yoo xamante ne guddig laylatul qadr newu ca. Mbokki jullit yi, junniy weer di 83 at ak 4 weer, nga jaamu Yàlla genn guddi mu wecc 83 at ak 4 weer. Mbokk yi, ñu néew a néew ci xeet wi ñooy dund 84 at ak ñett bokk lu teg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaw xeet ñi ëpp ci ñoom diggante 60 at ak 70 at, diggante boobu ci la seenu dund di yem. Mu ne ñu néew ñoo koy weesu. Demal ci ab dëkk nga xool ña am ña ëppal 80 at ñaata nit lañ, waaye ña yées le 80 at ñaata nit lañ, ñoo ëpp. Kon nga yëg ne kon guddig laylatul qadr nga jaamu ci Yàlla moo gën nga jaamu Yàlla 83 at ak 4 weer. Loolu ngëneel lu rëy la loo xam ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi ko jagleel xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu nekk loo xam ne nit ki def cee war a góorgóorlu. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni:
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Borom bi tabaraka wa taala bëgg a xamal nit ñi it ngëneel li nga xam ne moo nekk ci laylatul qadr ba tey. Mu ne guddi googu malaaka yi dañ ciy wàcc, tanazzalul malaika, malaaka yi dañ ciy wàcc wàcc gu bari, ndax malaaka yi danañ faral di wàcc ngir li leen seen borom di yónni. Waaye guddi laylatul qadr moom dañuy wàcc wàcc gu bari goo xam ne guddi gi moo leen tax a wàcc, ngir barke bi ci Yàlla def, ngir yiw wi ci Yàlla def, ngir Yàlla it subhanahu wa taala yabal leen ñu bokk ak jaami Yàlla yi nga xamante ne ñooy dundal guddi googu yiw woowu ak barke guddi googu. War ruuxu fiiha, naka noonu Jibril day ànd ak malaaka yi wàcc. Jibril ci malaaka yi la bokk, waaye Yàlla beral ko ak cër, tudd aw turam ngir ngëneel loo xamante ne am na ko. Mooy Jibril moom la Yàlla daan yónni ci yonent yi, mu leen di indil wax yu bi mu leen di deey. War ruuxu fiiha, Jibril day wàcc ci guddi googu ànd ak malaaka yi bi idni rabbihim. Wàcc googu ñuy wàcc ci seen ndigalal boroom la tege, Yàlla leen di digal leen wàcc leen ngir guddi googu. Te bu ñu wàccee dañuy wàcc ci ndigalal Yàlla bi idni rabbihim min kulli amr. Bépp mbir boo xamante ne borom bi tabaraka wa taala daf koy dogal ci guddi googu ci aw yiw ak xéewal, malaaka yi dañuy àndaale moom wàcc. Te bépp mbir bu Yàlla di dogal ci at moomu, ci guddi googu la ko Yàlla di dogale. Borom bi tabaraka wa taala teg ni:
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Salaamun hiya, guddi googu dey jàmmi kese la, mucc lool, sori lool wépp ay, bari lool aw yiw, barke ba fees ca dell, xatta matla'il fajr, ba ba fajar di xar. Yiw woowa noonu lay continuer, noonu lay muccee ci aw ay guddi googu, barke ba noonu lay wàccee ba ba fajar di xar. Kon foofa la yem. Kon guddig laylatul qadr mi ngi tàmbali bu jant bi sowee ba ba fajar di xar. Kon 10 fan yu mujj yi, fi jant di sowee ba fi fajar di xare, góorgóorlul ci taxaw julli naafila, góorgóorlul ci ñaan, rawatina ñaan gi nga xam ne moom la yonent bi jàngaloon sunu yaay Aïcha te ñu waxoon ko léegi. Li tax mu tudd dayo bi nga xamante ne fa la yam mooy bu fajar xaree, ngir nit ki mën a góorgóorlu Daa di profité woo ci aw yiw ci guddi googu, jaamu Yàlla balaa fajara xar, yiwu rëy woowu di jeex. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xamante ne dañuy màng guddi googu, te mu nangul ñu te nangul leen, jéggal ñu sunuy bàkkaar. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.